ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, mbokk jullit yi, nañu xam ne yëkkatikuk doomu aadama ak kaweem ak matam mi ngi nekk ci jaamu boroomam subhanahu wa taala, ci taxawu ci jaamu ko ak nangoo nekk jaamub Yàlla. Lu mu gën a góorgóorlu ci loolu rek di gën a mat. Borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ne dafa sàkk doomu aadama ci taar bi gën a kawe ci mbindeef yi, waaye ginnaaw loolu doomu aadama boobu dem ba wàcceeku ba suufe lool, ba ci tolluwaay ak taxawaay mbindeef yi nga xamante ni sax ay bàyyi ma lañ gën ko. Mu ne nag wàcceeku googu nenn rek la ci nit di mën a muccee, mooy illa alladina amanu wa amilu salihat, mooy gëm Yàlla ak di jëf-jëf yu baax. Kon loolu rek moo mën a yëkkati doomu aadama, def ko mu nekk mbindeef mu yëkkati ko. Su loolu newul ci moom, lu taaru jëmm ji rafet tamit ak lu mu mat ci kaw, ku suufe lay doon. Loolu kon ci la yëkkatiku doomu aadama nekkee, te loolu mi ngi koy mën a amee ci jébbalul boroomam subhanahu wa taala, nangul ko ci lépp loo xam ne Yàlla yoonalal na ko ko, mu war caa tënku moom doomu aadama bi, waaye nangul tamit yonent bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala yabal na ko ci jaam ñi, mu dikk di leen xamal li nga xam ne moom la seen borom subhanahu wa taala bëgg ci ñoom. Moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax ne yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen nangul Yàlla, wuyu ko bu fekkee da leen di woo moo ko yonentam ci loo xamante ni seen dund moo ca nekk. Ida daakum lima yuxyikum, ya ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul ida daakum lima yuxyikum. Xayaa boobu xayaa ruuxiya la, xayaa nafsiya la. Moo ne Yàllaa ko yonentam ci liñ leen di woo ci ngeen di dundee, mooy dund bi nga xam ne lekk gi nga xam ne moom la seeni bakkan soxla, moom la seeni ruux soxla. Ndax jëmm yi moom feneen lay jëlee li muy lekk ci li Yàlla subhanahu wa taala daganal ñu te wërsëgal ñu ko ci lu nit ki mën a dundee ci jëmmam. Waaye ruux bi moom li koy dundal fenn rek lay jóge, mooy ci Yàlla subhanahu wa taala akub yonentam. Loola mi ngi nekk kon ci nangul Yàlla, déggal ko, waaye nangul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu bokk ci yërmande yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala baaxe na ko jaamam, ne moom borom bi subhanahu wa taala jaamu googu nga xam ne ci la seenuk mat nekk, yoonalal na leen ko ci anam yu bari, yoonalal leen ci ay façon yu bokkul ci niñ koy defee, ci jamono yu bokkul ak ci bërëb yoo xamante ni itam bokkul. Loolu yépp xereñu borom bi subhanahu wa taala la, ndax jubluwaayam ci jaamu googu itam mooy nattu ay jaamam, xool ci ñoom kan mooy nangul Yàlla, kan mooy nangoo sacrifier ay bëgg-bëggi bakkanam ngir nangul borom bi subhanahu wa taala. Nga gis ne léeg-léeg loolu di ci am, ci diversité boobu di am, muy wute boobu am ci anam yi ko Yàlla di sante ay mbir, daf koy gën a nattu moom kooku ndax dëgg-dëgg nangul na Yàlla am déet. Ndax léeg-léeg mbir jublu ko loolu jàppandi ci moom, ñu sant ko ko mu def ko, waaye leneen nekk loo xam ne lu xëy na gën a jafe la ci moom, ñu santaat ko loolu itam. Na mu defee la ñu soog ñu sàkku ci moom mu defee ko lii itam. Loolu da ngay gis ne kon ak nattu mi ngi ci. Waaye tamit xereñu Yàlla mooy ne xam na ni ay jaamam dañoo wuute ci ni mu leen bindee. Da ngay gis ne seen wuute boobu day feeñ ba ci jaamu Yàlla yi. Da ngay gis ne da ngay gis koo xamante ne day am lenn ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne moom lay gën a jekku, ci lay gën a mëne ca des. Koo xam ne julli lay gën a jekku que masalan joxe ci yoonu Yàlla. Gis koo xamante ni joxe Yàlla mën na cee joxe lu bari, waaye ci xeeti ay jaamu Yàlla yu mel ne jullee, koor ak ay naafila ak yooyu xëy na bariwulew. Gis koo xamante ni mën naa def lu bari ci ay koor ak ay jaamu Yàlla ak naafila ak yooyu, te génne benn dërëm joxe ko day dis ci moom. Nga gis ne kon nit ñi dañoo rawante ci loolu. Yàlla subhanahu wa taala mu bokk ci xereñam, mu sant ñu xeeti jaamu Yàlla yu bari yoo xamante ne yu wuute la. Loolu tamit am na tàggatu bu ci nekk, ci ne jaam ñi dañ koy tàggatu ci jëf yu bari yoo xamante ni xëy na wuute nañ ci anam yi nga xamante ni noonu lañ koy defee. Weeru koor wi nga xamante ni moom borom bi subhanahu wa taala farataal na ci jaam ñi ñu woor ko, mu yoonal leen ne nañ ko woor, te jubluwaay bi di delluwaat ci li ñu waxoon sànq, mooy dundal bakkanu doomu aadama ak tàggat ko. Ndax dafa waxoon ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Laallakum tattaqun mooy dellu ci li mu waxoon ne lima yuxyikum, mooy ci li muy delluwaat mooy raxas bakkan yi, yar bakkan yi, tàggat bakkan yi. Borom bi subhanahu wa taala farataal ci ñun, yoonal ci ñun ne weer woowu nañ ko woor. Weer woowu mi ngi jub si ak la ca nekk lépp ci ay ngëneel ak ci barke. Nit ñi di xaar ak ñëwam.
Ndax weer la woo xam ne Yàlla subhanahu wa taala koo taamu ci biir weer yi, santaane ne saa bu ñëwee ci at mi nañ ko woor. Bu ko sooboon mën nañu nañ woor jamono jëpp, boobaa mu dem ba nekk loo xam ne day installé wu, nekk am ab tàmmin, maanaam loo xamante ne ñu dem ba dañ koy tàmm miis ko. Boobaa xëy na mën naa am yeneen mbir yoo xam dina ci am, ndax li ñu tuddee routine day mujj doon. Waaye mu soob ko moom borom bi subhanahu wa taala coobare mu tànn ko mu nekk benn weer ci fukki weer ak ñaar. Weer woowu mi ngi jëb si, nit ñi di xaar ak ñëwam, waaye nañ koy xaaree bokkul. Ndax am na ci ñoom fi mu ne ñoo xam ne ñi ngi séntu ne weeru koor a ngi ñëw, waaye xat-xatu xol lañ ciy am ak jafe-jafe bu rëy rëy. Ndax ñoom seen gis-gis ci weeru koor mooy weer la woo xam ne bu ñëwee day dox digganteeg seeni bànneexi bakkan ak seeni bëgg-bëgg. Ndax yu bari yi ñu daan def ci yëfi bakkan ak yëfi bànneex ak yëfi sax caaxaan, weeru koor bu ñëwee dootul jàppandi ci ñoom ñu def ko. Kon weeru koor woowu ñoom noonu lañ koy xaaree. Te yonentu bi alayhi salaatu wasalaam bu weeru koor musaa na ñëw day taxaw ak saxaaba yi ne leen weeru koor mi ngi dikk, weer wu barkeel la, Yàlla subhanahu wa taala moo farataal ci yéen ngeen woor ko. Weer la woo xam ne bu duggee borom bi subhanahu wa taala day tëj bunti mbugal, ubbi bunti yërmandeem, daal di tënk jéng seytaane yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir nit ñi di leen xërtal ci ay ñaawteef, mu ñu deseeg seeni bakkan. Am na itam ñu wax ne ñu deseeg ñi nga xamante ni xëy na ñoo gën a néew jeexital ci nit ñi ci seytaane yooyu. Nga gis ne kon mbonte ak caaxaan dina wàññeeku bu baax a baax ci nit ñi ak bëgg gi ñu koy bëgg a def. Da nga gis ne sax léeg-léeg ñu gën a xër ci caaxaan ak yu bon, léeg-léeg weeru koor day ñëw sax nga gis leen ñu commencé di dem ca jàkka ja ak di wax ne sax yi ñu daan def bàyyi nañ ko ba weeru koor gi jàll. Kon muy wane ne am na différence buy am ci yëg-yëgi nit ñi bi bu weeru koor ñëwee ak bu dul weeru koor. Te loolu da nga koy seetlu bu baax ci nit ñi, seetlu ko ci jublu bi ñu jublu ci lépp loo xam dafa jëm ci jaamu Yàlla ak ci mbiri diine. Mu wax ne weer woowu am na guddi gu ca nekk goo xam ne moo gën junniy weer, waaye képp koo xam ne yiw wa nekk ci guddi googu rëcc na la, xañ nañ la ko, kooku ku ñàkk la, kooku ñàkk na lu rëy rëy rëy. Mu am ci nit ñi itam koo xam ne ma ngay xaar weeru koor mu ñëw, waaye ak xol boo xam ne xolub caaxaan la ak xolub fo. Ndax léegi nit ñi dañuy désacraliser loo xam ne wàllu jaamu Yàlla ak diine la. Désacralisation boobu dafay jaar ci lu ñu tuddee l'art, li ñu tuddee art ak lu ñu tuddee showbiz. Te loolu ñu ngi ko toppandoowee ci occidentaux yi. Mooy dañ dem ba mbiru diine lu ci Yàlla def mu nekk lu am worma, lu ñu war a wormaal, xam ne lii mbiri Yàlla la, du mbiri caaxaan. Nit ñi dañ koy jël di ko fowe, di ko fowe, di ko fowe ba mujj nekk lu doy di ci nit ñi. Loolu mooy li dal occidentaux yi ci seen mbiru diine. Diine lépp léegi ay affaire symbole rek nii rek ci kaw, luy symboliser ay mbir, mais amul lenn lu sacré lu ci nekk. Mooy lu nit di wormaal jàpp ne lii lu lëkkaloog Yàlla la, amatu ci. Ñun nag fi mu ne nii jël nañ tànk yoo xam ne buñ ci dëppul foofu lañ jëm ci suñu diine. Ndax li nga xam ne mooy diine yi lislaam, Yàlla sant ñu loo xam ne ci suñuy ponk la bokk, di si ponk diine ñu koy def te defal ko Yàlla, mu nekk loo xam ne lu ñu war a wormaal la. Dañuy bàyyi ay nit yu tekkiwul dara ñu ne ci télé bi suba ba ngoon di ko kokkali ak di ko fowee ka caaxaanee ngir reetaanloo nit ñi ci loo xamante ni teguwul ci benn dëgg. Loolu ak doy di lay indi bu yàggee ci bopp nit ñi, ndax jeunes yi nga xamante ne ñooy nouvelle génération bi màgg, bu ñu màggee ak loolu, seen relation ak koor dootul nekk relation wu respect ak lu sacré loo xam nit ki da koy jox benn gëdd bi, mais day nekk lu ñàkk solo ci moom, loo xam ne moom li muy dégg ci koor mooy diw. Bu déggee koor rek xelam automatiquement ci benn comédien lay dem boo xamante ni moom bu koor ñëwee moo koy reetaan loo. Yëfi caaxaan lay mujj doon. Loolu moo tax nga gis tey seen diine ci Occident, diine seen diine lépp lu ñu ciy def ci ay fête ak ay événement lépp daanaka folklore la nii ci kaw, mais dara Yàlla newu ci. Ñun nag fi mu nekk nii suñu diine suñu ci jugul wax ñu bàyyi li ñuy def ci weeru koor gi. Bu ñu amee seeni caaxaan nañ ko utal yeneen i weer wala yeneen jamono, te xam ne weeru koor weeru jaamu Yàlla la. Mais ku ci ne fi mu ne nii ñi ngi préparé seen yooyu ñuy teg ci télé bi, comédien bu ne yaa ngi def say yëf yoo xamante ne lu ne lu ne ñu koy def ci mbiru jaamu Yàlla, ne dañuy reetaan loo nit ñi. Moom la yonente bi alayhi salaam waxoon ne am na kuy woor koo xamante ni kooram amul ca lu dul xiif ak mar, ndax woorewul na ko Yàlla subhanahu wa taala bëgge, xamul la ko tax di woor. Am na kuy taxaw tamit di sonn ci taxawaay ba, te xëy na gëmmentoog ñàkk nelaw guddi dong la ciy jële, waaye du ci jële ab yool. Loolu mooy désacralisation bi may wax ci wàllu jaamu Yàlla. Bu fekkente ne dem na ba substance bi ci nekkoon dëgg-dëgg, muy ruuxaaniya gi ci nekk, nga xam ne lii moo tax nga koy def, ñu dindi ko, loolu boobaa dara dootu ca des. Nga gis ne itam ñi nga xam ne ñooy producteurs yi, ñu ci bëri ci ñoom fi mu ne ni ñu ngi tourner seeni série, seeni théâtre ak seeni yëfi caaxaan yoo xam ñu ngi koy préparé pour nee na ñooy dañuy divertir nit ñi ci weeru koor, parce que ñeneen ñi jàpp nañ ne noonu la ñuy dàqee koor pour fàtte xiif beeg mar bi. Mel na comme jaamuwuñu seen borom. Léegi lan lañ ciy séentu? Liñ ciy séentu mooy ay annonce, mooy publicitaire yi nga xam ne ñoom ay jullit lañu, am seeni société, ñi nekk ay commerçant, Ñoom ñooy dem di jël seen xaalis di ko fayaat ci chaîne yooyu. Comme heure yooyu ñuy teg loola nit ñu bari dañuy seetaan, nga ne kon mën naa ci publicité samay ay produits. Mu mel ne comme da nga leen di encouragé, te Yàlla li mu waxoon: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Loolu kuy publicité la nga ko waroon boycotté pour wane ne lii ànduma ci, lii cautionné wu ma ko. Waaye boo jël sa xaalis dem di ko fay ci chaîne yooyu ci heure yooyu pour ñu lay publicité, kon caaxaan yeeg kokkali yooyu ñuy def ci di ko jëmale ci diine, daa mel ne da nga leen ciy encouragé. Te pourtant ñàkkuñu woon ay programme yu ñu mën a def, dem gis ay niti xam-xam, invité leen, def ay plateau, toog waxtaan ci wàllu koor ak impact bu mu am ci réew, ci sax côté économie, ci côté développement, ci côté éducation, waxtaan ci social. Weeru koor bi bu amee, nit ñi solidarité bi am ci digg seen diggante, ndimbali li ñuy dem di jox ay nit ci wàllu ay dog ak yu mel noonu. Waxtaan ci loolu yépp mënoon nañ ci waxtaan. Mënoon nañ def ay reportage, dem ci ay bërëb, toog fa xool, waxtaan ci nit ñi koor gi naka lañ koy dundee. Lu nekk mënoon nañ ko def. Def ay génie en herbe ci école yi nga xam ñoo fi nekk, day école islamique, kan moo ci gën a mën a jàng, kan moo ci gën a mokkal xadis. Buñ ko defoon, wallahi dinañ am lu ëpp li ñuy am ci série yi ci ay publicité. Mais amuñu créativité boobu. Comme benn chaîne def na ko, ñu jàpp ne réussir na rek, chaîne yépp daal di bàbbeeku dem di ko toppandoo. Te mu nekk yëfi caaxaan yoo xam ne benn sens amu ko, du ci côté éducation, du ci côté diine, du ci côté lenn. Amul benn sens, amul fu muy lu muy indi suñu réew mi lu positif, amu ko. Xasbuna allah wa ni'mal wakil. Ci nit ñi am ci koo xam ne ma ngay séntu weeru koor ak kontaante ak séntu ne weer la boo xam ne bu ñëwee yërmande ak xéewal gu bari mi ngi ci, muy xaar ak di yaakaar ne bu ñëwee ba fekk ko fi Yàlla dina ko baaxee ci yërmande jooju ak ci xéewal googa. Te kooku mooy ki nga xam ne weeru koor wi day ñëw, moom muy préparé wu ak di échauffé wu ak di entraîné pour bu weer wi ñëwee mu am lu bari ci ay yiw, am lu bari ci ay tuyaabe, am lu bari ci yërmande borom bi subhanahu wa taala. Te ñooñu ñooy ñi nga xamante ni dañuy waajal seen bopp ngir weeru koor. Du ñu toog rek ba koor gi ne jamet ci seen kaw, waaye weer wi mi ngi ñëw, nga gis leen ñu koy waxtaane, nga gis leen ñuy gëstu, nga gis leen ñuy laajte, nga gis leen ñuy waajal. Du ci rek xëy na wàllu dund ak dem ci marché yi jënd ak lu ne comme ni ko nit ñi di defee, waaye préparation ci côté moral, ci côté xam-xam ak yu jëm ci yooya. Loolu lu ama am solo la, ndax bokk na ci waajal weeru koor nit ki xam attey koor, ndax loo xamante ne daa war ci yow nga def ko, xam nañ koy defee day war ci yow. Maanaam loo xam ne boo ko xamul doo mën a def li ñu la sant, day war ci yow nga def ko. Kon boobaa day laaj nga jàng lu bon bon attey koor, xam ne koor ponk la ci ponk lislaam yi, war na ci bépp jullit boo xamante ni majeur la, boo xamante ni itam wér na ànd ak sagoom, feebarul feebar bu ko teree mën a woor, tukkiwul, te itam amul loo xamante ni lu nekk ci moom la lu koy teree woor, lu ñu tuddee ngant. Muy loolu li ñu ci jublu mooy ñi ci jund mooy ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy soxna yi. Ñooñu nga xamante ni dañuy am ay ngant, ay façon lañu. Am na ci koo xamante ni bi dafay dog daal di leel, am koo xamante ni dafay dog fayaat, am koo xamante ni dafay dog fayaat waaye day aram ci moom mu woor. Ndax ñiy dog di fayaat ñaar lañ. Am na ci koo xam ne mën naa góorgóorlu woor bu koor gi mettiwul ci moom, am koo xam ne bu bëggoon woor sax ñu ne ko doo woor. Ki nga xamante ne bi day dog daal di leel mooy mag mi nga xam ne dem na ba magal, nga xam ne àttanatagul koor gi, nga xam ne bu dogee ci weer wi seentuñ fu mu fi mën a fayee, boobaa kooku dafay leel bis bu nekk ab miskin lu mu mën a lekk ci bis bi. Ki nga xam ne dafa feebar feebar bu chronique bu nekk ci moom boo xam ne tamit seentuwuñ mu wér, Yàlla rek moo xam, kooku itam dafay daal di leel bis bu mu dog mu leel miskin lu mu mën a dundee ci bis bi. Ñi nga xamante ni dañuy fay bis yi ñu woorul mooy koo xamante ni daa feebar feebar boo xam ne xëy na bu koor gi jàllee mu moomaat boppam, wala soxna soo xam dafa nekk ci ëmb wala muy nàmpal, bu weer wi jàllee ñu daal di fay. Ki nga xamante ni bi moom moo nekk ci deret bi nga xamante ni mooy deretu njur, wala mu nekk ci deret bi nga xam ne mooy deretu règle, kooku dafay araam ci moom mu woor, dafay xaar ba weer wi jàll mu daal di fay bis yi nga xamante ni wooru ko. Léeg-léeg yenn soxna yi di laajte ndax mun nañ naan ay doom yoo xam ne da leen di tax a mën a woor weer wi yépp ñu bañ a gis seen règle. Loolu gënul, ndax loolu ay problème rek lay juraat. Te comme Yàlla moo dogal loolu ci moom, mu nekk lu naturel, na ko bàyyi comme ni ko soxna yi daan defee ci jamono. Bu fekkente ni weer wi jàll na, Yàlla defal na ko ngantal na ko ci loola, bu weer wi jàllee mu daal di fay bis yi nga xamante ni wooru ko woon. Weeru koor buy dugg, mi ngi dugg ci ñu gis weer wi buñ demee ba ci guddik 29 ci shahru Shaaban, muy weeru Shaaban. Buñ gisee weer wi dañuy wax ne bis bi ci topp du nekk fanweeri fan ci Shaaban, waaye mooy doon fan bu njëkk ci weeru koor. Buñ ko gisul te ci gis lañu lonku atte bi, kenn lonku ko ci xam ne mi ngi fi wala newu fi, ndax xam ne weer wi mi ngi fi wala weer wi newu fi, loolu dalay may nga mën koo gis. Luñ tuddee charte imkaaniyati ru'ya la.
Te loolu am na différence bu am entre nga ne gis naa ko ak xam naa ne mi ngi fi, ñaar yooyu bokkuñu. Ñenn ñi léeg-léeg di gëstu te ay jàngkat yoo xam dañ jàng leneen lu bokkul ak lislaam, léeg-léeg li ñu dul comprendre mooy différence bi am entre yooyu. Da ngay gis koo xamante ni ay astrologie la jàng ak yooyu, di bind di wax di mel ne kuy imposer borom xam-xamu lislaam yi, pourquoi pas ngeen di def calcul pour xam ne weer wi mi ngi fi, alors que ñoom ni ñu war a comprendre texte yi ak règle l'islam yi dafay des. Des fois loolu da ngay gis ñenn ci ñoom sax dañuy bind mel ne kuy xaw a xeeb borom xam-xami lislaam, te xamuñ ne xam-xam yooyu mën nañu wax ni jullit yi ñoom ñoo ko développé. Jullit yi ñoo ko développé ba occidentaux yi jot ci ñoom, ñu dem jàngee ko ci ñoom, yaakaar ne borom xam lislaam yi xamuñu xeetu xam-xam yooyu, fekk ñoo leen ko gën a xam. Waaye lislaam dafa lonkul atte koor ci calcul ne mi ngi fi wala newu fi, ci gis ko la ko lonk, bu fi newul mu ne bàyyi leen, bu ko defee bu Shaaban ma def fanweeri fan, bis ba ci topp nekk bisu koor. Ci loolu la ko la weeru koor di duggee. Bu fekkente ni weer wi dugg na, kon nit ki daal di commencé yéene ci guddi ga, guddi nga xamante ni mooy fan bu njëkk bi, ne dafay woor, ndax koor des koy fanaanal yéene. Nit ki du xaar ba xëy rek daal di wax ne woor naa. Am na sax ci borom xam ñu wax ne bu nit ki tëddee guddi te yëgul ne weer wi feeñ na, mu yeewu ñu ne ko weer wi feeñ na, dafay woor bis boobu waaye da koy fay. Te loolu mooy lu al jumhurul ulama wax, ndax li nga xam ne mooy chartu yéene fanaanalu ko, muy tabyitu niya. Kenn ci borom xam-xam yi ku di Cheikh Lislam rahimahullah moom nee na foofu an niyatu tatba'ul ilm, ndax moom dafa wax ne nit ki jamono jooju la ko xam, jamono jooju la yéeneem di tàmbali, jarul muy fay bis boobu. Wallahu alam, wax ju dëgër la, waaye li gën a wóor mooy nit ki bu wooree bis boobu na ko fay, comme fanaanalul yéene, ndax xamul woon ne tey bisu koor la. Mu bokkaat ci attay koor tamit lu mel ne juum ak fàtte. Fàtte bi yonent bi alayhi salaam wax ci xadiis Abi Hurayra na kenn ci yéen bu lekkee wala mu naan fekk dafa woor mu fàtte, na continuer kooram. Yàlla subhanahu wa taala moo ko leel, moom moo ko nàndal, du fay bis, du fay tamit bis boobu nga xamante ne bi moom la juum. Bu dee li nga xamante moom la fàtte, bu fekkente ne li nga xam ne mooy juum mooy lu mel ne nit ki yaakaar ne jant bi sona te sowul, moom ak fàtte am nañ uute tuuti. Seen wuute mooy ne fàtte mën nga ko, juum mën nga koo fekk, bu fekkee tey nga tuuti gëstu mën ngaa fekk njuumte, waaye fàtte kenn mënu koo fekk. Loolu moo tax borom xam wax ne kon bu fekkente ni njuumte la, lu mel ne koo xam dafa yaakaar ni fajar gi jeexagul, fekk fajar gi jeex na, fajar gi nga xam ne ci la ñuy lekk, ñaareelu fajar bi nga xam ci la ñuy julli di ci tàmbale koor gi duggagul, moom muy mu continuer di lekk rek, ndakate fajar dugg na. Léegi kooku bu fekkee dafa def lu mel noonu, bis boobu day continuer kooram ba pare fay ko. Wala mu yaakaar ne jant bi sona te fekk na jant bi sowul, kooku tamit dafay daal di woor bis boobu ba pare fay ko. Loolu lan li nga xamante ni gën a mucc ci borom xam wax. Wa illaa ci xadis bi nga xam mi ngi nekk ci Saxiix Ibnu Xuzayma, soxna yonent bi alayhi salatu wasalaam di Ummu Salama wala Xafsa dafa wax ne ci jamono yonent bi alayhi salatu wasalaam mës nañoo dog yaakaar ne jant bi sono te jant bi sowul, ñu yaakaaroon ne jant bi sono fekk ne sowul. Ki nga xamante ne moo nettali xadis bi ci taabiina yi, yaakaar naa Qataada la, dafa wax ne wóor na ne bis boobu fay nañ ko. Alimaam Ibnu Xuzayma teg si ne loolu waxam la, waaye lenn nekkul ci xadis bi luy wane ne fay nañ bis boobu, te loolu njuumte la. Waaye li gën a mucc, wallahu alam, mooy nit ki fay lu nga xam ne moo aju ci bis boobu. Mu bokkaat tamit ci waajal koor gi mooy xam ay tegginu koor, jéem a fexe tënku ci, xam ne koor tamit comportement la, du rek ñàkk lekk ñàkk naan, mais nit ki bu wooree dafa war a feeñ ci moom. Yonente bi alayhi salaam nee na kenn ci yéen bu xëyee nekk ci bis boo xam dafa woor, na jéem a sàmm ay waxam, sàmm ay kàddoom, sàmm ay comportement am, ba bu ko kenn dégg ci wax lu ñaaw wala def loo xamante ni jëf ju jaaduwul la, même buñ ko provoqué na jéem a fexe bàyyi bañ a fekk ji ci provocation bi. Kon koor gi na jeexital ci moom, na nekk loo xamante ni daf koy yar. Loolu tamit xam ko ci comportement ak ci nekkin boo xam nit ki ko war a nekk ci biir koor gi lu baax la. Jàng tamit ñaan yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam daan na ko jàngale ci koor, fii lii ngay wax, fii lii ngay wax, yooyu yëpp tamit nit ki jàng ko, préparé boppam ci koor gi ba bu koor gi ñëwee mu góorgóorlu ci bu baax. Ñu xam ne tamit yonent bi alayhi salaam yoonalal nañu guddi koor, nit ki góorgóorlu ci di taxaw di jaamu Yàlla, di def ay naafila, di jàng alquran, lu Yàlla jàppandal ci moom mu jàng ko. Loolu sunna la boo xam ne as salaf daan nañ koo taxawee bu baax a baax. Bu koor musaana jot, ñenn ci ñoom daan nañu am benn yitte bu dul alquran. Al imam Malik rahimahullah, ndongo yi daan jàng ci moom nee nañ bu koor musaana dugg day bàyyi lépp lu mu daan def ne alquran rek. Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri bu koor musaana dugg daf naan innama huwa tilawatu alquran wa itaamu taam. Daan wax ne weeru koor gi day jàng alquran la ak leele ñam, amatuñ beneen yitte. Yonente bi alayhi salatu wasalaam taxaw na ci jàkka ji julli ci guddi weeru koor, ay nit topp ci moom, mu jiite leen ñetti fan. Jàkka ji di gën a bari ay nit, ci ñeenteeli fan bi génnul. Nit ñi fees dell ci jàkka ji, mu bàyyi ba fajar jot mu génn. Bi mu jullee ba noppi dafa jàkkaarloog nit ñi ne leen seen taxawaay, seen teewaay bi ci jàkka ji umpu ma, yëg naa ko, waaye man maa leen tànqam lu bañ a génn, ndax daje bi ñuy daje ci guddi yi weeru koor yi di fi julli fii di fi jaamu Yàlla rafet na lool, waaye damay tiit Yàlla farataal ko ci yéen mu dis ci yéen.
Loolu mooy yërmande gi mu amoon ci xeetam, li Yàlla wax ne bil muminina raufur rahim, ku bëri woon yërmande ak ñeewante la ci xeetam. Aïcha nee na radiyallahu anha, lu bëri ci ay jëf yonent bi alayhi salaam daan na ko bëgg di saxoo di ko def, waaye ragal Yàlla farataal ko ci xeetam moo daan tax mu bàyyi ko. Bi ñu demee ba ci jamono Omar ibn al-Khattab, ci la Abdurahman ibn Abdul Qaari wax ne dama ànd ak Omar ñu romb jàkka ji, gis nit ñay naafila, da ngay seen waaju beru moom képp di julli, kenn taxaw fa lañ mbooloo topp ci moom. Omar ne ñii de li gënoon mooy ma dajale leen ci benn imaam mu jiite leen. Nee na beneen bis bi ñu delloo ci jàkka ji, Omar daal di ñëw radiyallahu anhu, jiital Ubay ibn Kaab, ne jullit ñu topp leen ci ginnaaw, mu leen di jiite ci guddik weeru koor. Saxaaba yi ñu ngi fi ci jamono jooju, ñoom ñëpp ànd ci loolu, ñu koy def mu nekk ijmaa, ñu dëppoo ci loolu, nekk sunna boo xam dañ koo dekkal ci jamonoy Omar, jamonoy salaf, ñu koy def ba jamono ji. Nekkul bidaa. Ku koy considéré bidaa xamuloo attey lislaam, ndax loo xam ne sax saxaaba yépp ñoo ci dëppoo ànd ci di ko def, mu nekk sunna boo xam ne ab xalifa ci xalifa yonente bi alayhi salaam moo ko dekkal, ginnaaw bi ko yonente bi alayhi salaam jàngalee bàyyi ko, te li taxoon mu bàyyi ko mooy ragal ñu farataal ko. Bi mu fi nekkatul, Omar dellu ci waat loolu. Kon sunna la, ñu gën a góorgóorlu ci loolu, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu fekkeloo ñu weeru koor, Yàlla tàggatal tàggat ñu bañ mën koo taxawee dëgg-dëgg, jaamu ko ni mu waree, te lañ ciy def tim Yàlla subhanahu wa taala nangu ko. Bu weeru koor jeex mukk lu dul ne Yàlla jéggal nañu suñu bàkkaar, yërëm ñu. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.